Madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Njaboot bu fokkole kadi mu leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Togg bu sell, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madame Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madame Ndoye borom kadi. Amul morom.
Waaw maman, tey sañse nga de.
Sañse naa nii. Yow njuuma nga.
Waaw maman, tey la sa anniversaire jumelle yi de, lan ngay préparé?
Maa ngi koy préparé de, tey paella bu neex laa bëgg a defar.
Kon boog yow demal togg, man ma préparé jus yi.
Waaw d'accord, ay ci ñu dem.
Pour togg paella dinañ soxla genn wàll kilogramme moule, genn wàll kilo gambas, benn poulet entier, benn potu petit pois, poivron vert jaune rouge ak suñu soble, laaj, 20 grammes safran, benn kilo ceeb, suñu huile kadi, suñu stick kadi ak benn kilo viande mouton wala bœuf. Aywa, ñu jublu ci togg bi. Pour suñu marinade yàpp, ñu jël épice kadi piqué suñu ginaar. Ñu taal suñu gaz, def dëwlin kadi ci cin li, daldi saaf suñu gambas, seppi, saaf suñu ginaar, daldi teg ci côté bi moom itam. Saaf suñu yàpp, xaar ba mu doore. Defar suñu nokkos ak poivron vert jaune rouge, épice kadi ak benn soble. Ñu jël suñu nokkos dolli ci cin li, ñulug. Bu loolu weesoo, ñu def suñu ginaar, yàpp, muul, xaar tuuti, daldi say def safran, xaar ba mu bax, yokk ci nokkos bi crevette, gambas. Bu loolu weesoo, ñu daldi sebet suñu ceeb, ñu tey suñu ceeb, seppi ginaar bi, daldi sóor.
Neex na. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire les jumelles. Joyeux anniversaire. Bravo. Merci. Allez, bon appétit.
Merci.
Waañu madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madame